Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di sàkku si moom ak ndimbal, di ko jéggal sunuy bàkkaar, di ko ñaan musal sunuy ayu bakkan, di seede na amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul moom Yàlla subhanahu wa taala. Moom rekk moom moo yeyoo ak jaamu. Di seede na moom moo yónni Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu di jaamam di ndawam. Yal na jàmm Yàlla ak i xéewalam ak i barkeem yàgga wàcc ci kawam, moom ak i saabaam ak ña toppoon seen ginnaaw ci ak rafetal ba ila yawmi diin. Di dellu si jataay yi ñu sumboon ci settantal teere Borom bi tabaraka wa taala. Ñu jeexaloon saar wi di suratul Balad, war a dugg tey ci saar wi suratul Fajr. Borom bi tabaraka wa taala wax ni: Bismillahi arrahmani arrahim. Walfajr wa layaalin ashr walshafci walwatr walleyli ida yasr. Hal fi dalika qasamun lidi xijr. Alam tara kayfa facala rabbuka bicaad irama daati alcimaad allati lam yuxlaq mithluha fi lbilaad wa thamuuda alladina jaabu alsaxra bilwaad wa fircawna di lawtaad alladina tagaw fi lbilaad fa aktharuu fiha alfasaad fa sabba calayhim rabbuka sawta cadaab. Dañuy taxaw ci laayaat yooyu di 14 laaya. Saar wi, comme niñ ko déggee, tudd suratul Fajr. Yàlla subhanahu wa taala tuddee ko alfajr ndax laay ji jiitu ci saar wi Yàlla subhanahu wa taala waat ci lii di alfajr. Mu di saar woo xam ne makkiya la, maanaam dafa bokk ci saar yi nga xam ne ña nga wàccoon ca Makka lu jiitu Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di gàddaay. Loolu la ñuy tuddee makkiya. Ci tàmbalik saar wi, Borom bi tabaraka wa taala waat ci juróomi mbir, comme ni ko Yàlla subhanahu wa taala di defee lu bari ci waat yi muy waat ci Alquran. Ñu romboon ci waxoon ci ne Yàlla subhanahu wa taala moom moo am sañ-sañ ci di waat ci lu ko soob ci ay mbindeefam, waaye moom mbindeef mi, moom jaam bi, amul sañ-sañ di waat ci keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Ndax waat li muy tekki mooy tudd lu màgg wala di seedeloo ca wax jooju lu màgg ci yow, yow mbindeef, te amul kenn ku war a gën a màgg ci yow ba weesu Borom bi tabaraka wa taala. Ba tax na booy tudd lu màgg ak di ko seedeloo, Yàlla rek la war a nekk. Taxoon Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam digaloon leen ne bu ñuy waat nañu waat ci Yàlla subhanahu wa taala mbaa ñu noppi, bu keneen di waat ci keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Man kaana xaalifan falyaxlif billahi aw liyasmut. Mu ne képp kuy waat ci yéen na waat ci Yàlla mbaa mu noppi. Waxaat ne laa taxlifu bi aabaikum, bu leen di waat seen baay yi ak leneen lu dul baay. Maanaam jaam bi amul droit di waat ci keneen, moo xam baayam la, moo xam sëriñam la, moo xam ba si sax Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, kenn du waat ci moom.
Moom Borom bi nag tabaraka wa taala moom moo am sañ-sañ di waat ci lu ko soob ci ay mbindeefam, waaye waxoon nañ ci ne lépp lu mu waat rek dafay wane màggaayu mbir mooma, waaye bàyyiloo xel gim lay bàyyiloo xel yow jaam bi ci mbir mooma, nga war see xalaat ci ni ko Yàlla subhanahu wa taala bindee ak la sa nekk ci ay kéemaan. Moo tax al-allaamatu Sa'di rahimahullahu taala wax ci laayat yi jiitu ci saar wi: aqsama Allahu taala bilfajri alladi huwa axiru lleyli wa muqaddimatu nnahaar, lima fi idbaari lleyli wa iqbaali nnahaar min al-aayaati addallati ala kamaali qudrati Allahi taala, wa annahu waxdahu almudabbiru li jamici al-umuur alladi la tanbagi al-cibaadatu illa lah. Mu ne wax ji Borom bi tabaraka wa taala wax ni wal fajr, Yàlla waat ci fajar, waat ci waxtu wi di fajar. Te fajar mooy li mujj ci guddi gi, fi guddi gi di jeexee bëccëg bi wara dikk. Fajar gi di xar, bëccëg bi di dikk, guddi gi wane ginnaaw, ñu war a dëgmal bëccëg waxtu woowa. Mu ne ndax li ci nekk ci ay kéemaan, ay kéemaan ak i màndarga yu màgg yuy wane moom Yàlla subhanahu wa taala ak kàttanam gu mat sëkk, ne moom mooy toftale mbir yi di ko dogal num ko soobee. Loolu lépp di def ci jaam bi, nee na mu war koo jaamu moom kese, bañ koo bokkaale kenn mbaa lenn, ndax lii di guddi ak bëccëg ci kéemaan Yàlla yi gën a yéeme la bokk bu ci jaam bi xalaatee. Noona ñuy toftaloo, ñu nekk ci bëccëg ba mu yàgg, guddi gi daldi ñëw. Bu ñu nekkee ci guddi ba mu yàgg, bëccëg bi daldi koy wuutu. Noona muy toftaloo ak la sa Borom bi tabaraka wa taala def ci ay laaya, nga xam ne bëccëg ci la nit ñi di kurti kurti, di def la ñuy def, di sonn, waaye mu defal leen guddi gi mu nekk ak noflaay akuk dal akuk sutura. Loolu lépp di ay aaya, di ay màndarga yoo xam ne yu màgg la yu ci Yàlla subhanahu wa taala def. Waxtu wi di waxtu fajar nag, ci la guddi ga di jeexe, bëccëg bi di ñëw. Mu ne ba léegi ci waxtu woowu Yàlla subhanahu wa taala waat ci, ndax lan? Mu ne wa yaqa'u fi lfajri salaatun faadila mu'azzama yaxsunu an yuqsima Allahu biha. Ci fajar googi it ci la julli bu màgg di amee, muy jullik fajar, jullik suba, di julli di waxtu wu màgg ba Borom bi tabaraka wa taala wax ñu ne même malaaka yi sax dañuy teewe julli googa. Kadalika Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daan ci guddal am njàng, maanaam lam daan njàng ci fajar da daan julli julli gu gudd, ndax malaaka yi dañ koy teewe. Wa qur'aan alfajri, inna qur'aan alfajri kaana mashhuuda, comme ni ko Borom bi tabaraka wa taala waxe. Maanaam njàng mi ñuy jàng Alquran ci waxtu fajar, bu ñuy julli fajar, malaaka yi dañ koy teewe. Kon muy waxtu wu màgg, di julli gu màgg. Mu ne kon yeeyoo na Yàlla subhanahu wa taala waat si, ndax màgg gi mu màgg, ndax waxtu la woo xam ne Borom bi tabaraka wa taala da ko def màndarga ci yenn jaamu Yàlla yi. Julli googa ci la bokk, waaye koor gi ñuy woorit ci la bokk. Yàlla subhanahu wa taala def ko màndarga ci képp ku fas yéene woor, fajar googa ngay teewu, bàyyi lépp luy lekk, lépp luy naan, lépp luy yàqu koor ba keroog jant bi so. Moo tax bi Borom bi tabaraka wa taala waxe ci aayaati Koor ne na ngeen lekk di naan, wa kulu washrabu xatta yatabayyana lakum alxaytu alabyadu min alxayti alaswadi min alfajr thumma atimmu siyaama ila alleyl. Ne na ngeen di lekk di naan ba keroog buum gu weex gi di leer ci yéen ci buum gu ñuul gi, maanaam xaruk fajar gi lañ ci jublu, xaruk fajar gi, noona fajar gi di xaree di leer, guddi gi dem. Bu fajar gi xaree na ngeen arrêté lekk, na ngeen arrêté naan, ngeen continuer seen koor googa ba jant bi so. Lañ ca jublu it foofa ilal layl, maanaam jant bi so. Jant bi sowee ci la guddi gi di tàmbalee di dugg. Kon Yàlla subhanahu wa taala def waxtu woowa waxtu wu màgg di màndarga ci ay jaamu Yàlla, moo xam julli giñ ci julli fajar la wala koor gi ñuy woor, yooyu yëpp Yàlla subhanahu wa taala wutal ko màndarga gii di fajar. Kon moo tax Yàlla subhanahu wa taala yey na mu waat ci waxtu wu mel nii di fajar. Mu teg ci mu ne wa layaalin ashr. Yàlla bi mu waatee ci fajar wëlbatiku waat ci 10 guddi yi, wa layaalin ashr, 10 guddi yi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala waat na ci. Boroom xam-xam yi am nañ ci ñaari pirin, comme ni ko al-allaamatu Sa'di rahimahullahu taala junjee fii ci bi mu ne wa lihada aqsama ba'dahu billayaali al-ashr. Gannaaw bi Yàlla waatee ci fajar, mu ne mu teg ci waat ci 10 guddi yi. Mu ne wa hiya ala saxiix, li gën a wér nag, ndax ñaari wax am nañ ci, am na ci, dinañ ko junju, waaye li gën a wér ci 10 guddi yi lan la ci Yàlla subhanahu wa taala jublu? Nee na layaali ashri ramadan, 10 guddi yi mujj ci weeru koor, 10 guddi yi mujj ci weeru koor, ndax ci la guddi gi di guddig Laylatul Qadr nekk, guddi googee nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala kadalika wax nañu ne xayrun min alfi shahr, guddi la goo xam ne moo gën 1000 weer yoo xam ne weeru Laylatul Qadr new sa. Mu ne kon li gën a wér mooy ne liñ jublu ci layaali al ashr, layaali ashri ramadan aw ashri dil xijja, ñaareeli wax ci waxi boroom xam-xam yi mufassiruun yi, nee na Yàlla subhanahu wa taala dafa waat ci 10 fani tabaski, mooy ñaareelu wax. Kon immaan Yàlla subhanahu wa taala dafa waat ci 10 guddi yu mujj ci weeru koor wala 10 fan yi jiitu ci tabaski, ndax 10 fan yi jiitu ci tabaski it, muy weeru tabaski, 10 fan ya sa jiitu ay fan yu am ay ngëneel yu màgga màgga màgg la, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leerale, ay jaamu Yàlla yu màgga màgg di am ci fan yooya, su mel ni aj néegam bi moom borom bi tabaraka wa taala, ci fan yooya lañuy tabaski. Ba Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax ni amul lenn looy def ci ay jaamu Yàlla ba mu gënal Yàlla subhanahu wa taala, maanaam nga def ko ci jenn jamono ba mu raw nga def ko ci 10 fan yooya, maanaam nga def ko ci 10 fan yooya moo gën fa Yàlla subhanahu wa taala nga def ko ci jeneen jamono, muy 10 fani tabaski. Yenn boroom xam-xam yi dajale li ñëw ci ñaari wax yi ci ne maanaam 10 guddi yi mujj ci weeru koor, ndax Laylatul Qadr lim ci nekk ay fan yu am ngëneel la, ak 10 fan yi jiitu ci tabaski ay fan yu am ngëneel la, waaye yan moo ci gën? Ñu ne bu fekkee ay guddi la, fekkee ci guddi gi lañu wax, Fukki guddi yi mujj ci weeru koor moo gën ci at mi, ndax ci la Laylatul Qadr nekk. Waaye bu fekkee ci bis yi la, maanaam journée bi, ci bëccëg yi la, fukki bëccëg yi, fukki fan yi jiitu ci tabaski moo gën ci at mi. Bu dee ci wàllu bëccëg, muy journée yi, fukki fani tabaski moo gën ci at mi. Ba ci la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne moo gën ci at mi, ci àddina, xayru ayaami dunya. Kon noona la ñuy dajale ñaari ngëneel yooya. Fekkee wàllu guddi gi la, fukki fan yi mujj ci weeru koor moom moo gën, ndax ci la Laylatul Qadr nekk. Waaye bu jëmee ci journée yi nag ak bëccëg yi, fukki fani tabaski moom moo gën ci at mi. Mu ne fa innaha layaal mushtamila ala ayaamin faadila, ay guddi la yoo xam ne dafa làmboo ak i fan yu ami ngëneel. Wa yaqacu fiha min alcibaadati walqurubat ma la yaqacu fi gayriha. La say am ci ay jaamu Yàlla, lañ say taxawe ci ay jaamu Yàlla, duñ ko ci def feneen fu dul foofa. Te lim jublu ci lii mooy fukki fani tabaski, li ci dajaloo ci ay jaamu Yàlla, ci woor, ndax Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñaaxe ñuy woor fan yooya, muy fukki fani tabaski, ay julli, comme ni ñu ko waxee léegi, aj, yooyu yëpp daf saa dajaloo ci fan yooya. Mu ne wa fi layaali ashri ramadan, bu dee fukki guddi yi mujj ci weeru koor nag, Laylatul Qadr sa la nekk, Laylatul Qadr allati hiya xayrun min alfi shahr, guddi googa nga xam ne moom moo gën 1000 weer, comme ni ko Borom bi tabaraka wa taala waxee. Wa fi nahaariha siyaamu axiri ramadan alladi huwa ruknun min arkaan al islam. Guddi yooya nga xam ne ay bëccëgam mooy fan yi mujj ci weeru koor kadalika. Wa innama al a'malu bil xawaatim, te nit ki booy góorgóorlu di góorgóorlu ba yegg ci la mujj ci jaamu Yàlla yi, ci nga war a gën a góorgóorlu, ndax Yàlla subhanahu wa taala lii di alxaatima, muy ak mujj, la nga mujjee ak la ngay tëjee say jaamu Yàlla, la nga koy mujjee, loolu la Yàlla subhanahu wa taala di xool. Moo tax bëccëgi weeru koor, fukki fan yee sa mujj, nit ki war a gën a góorgóorlu. Ba Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, bu fukki fan yooyee duggaan, danaan gën a takkuwaat. Kaana ida daxala al ashru shadda al mizar, danaan gën a fagaru, gën a takk ndiggam ci taxawe lépp lu mu doon def ci ay jaamu Yàlla, daka daan yokk ci taxawe guddi ya, waaye ci njàngum Alquran, comme ni leen ko junjee woon, Jibril daan na ko dikkal ci weeru koor, mu daan nafar li nga xam ne mooy téere Borom bi tabaraka wa taala. Kadalika daan na ci itikaaf, muy lëlu ci jàkka ji ak sax ci jàkka ji, bañ faa génn, di fa taxawe ci ay jaamu Yàlla ba fukki fan ya jeex. Loola lépp ngir guddi yooya ak fan yooya, ngëneel ga sa nekk, ngir dëppoo ak guddi gu màgg goo xam ne Yàlla subhanahu wa taala def na ko ci fan yooya, muy Laylatul Qadr, nga xam ne wax na ci moom Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, képp ku ko taxawee te ngëm Yàlla rek waral ko ak sàkku ak pay fa Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla subhanahu wa taala dina la jéggal li weesu woon ci say bàkkaar. Mu ne wa fi ayaami ashri dil xijja, bu fekkee nag fukki fan yi nga xam ne moo jiitu ci weeru tabaski, alwuquufu bi Arafa alladi yaxfiru Allahu fihi alcibaad magfiratan yaxzanu laha alshaytaan, fama ru'iya alshaytaanu axqara wala adxara minhu fi yawmi Arafa, lima yara min tanazzuli alamlaaki walraxmati min Allahi licibaadihi Wa yaqacu fiha kathirun min afcaali alxajji wal umra. 10 fan yi nga xam ne nag moo jiitu ci weeru tabaski, nee na nga xam ne ci la Arafa nekk, bisu Arafa, taxawaayu Arafa, nga xam ne mooy neuvième jour ci Zilhijja, le 9 ci Zilhijja mooy bisu Arafa. Te nee na bis la boo xam ne Yàlla subhanahu wa taala da ci jéggal jaam yi njéggal koo xam ne seytaane dafay am lu ko metti lool bis booba, ndax li Yàlla subhanahu wa taala di jéggal jaam yi njéggal gu màgga màgga màgg ak gu rëy rëy rëy, di jéggal ñu bari ci jaam yi, di leen goreel sawara ci bis booba. Ba nee na seytaane giseesu ko bis bu mu gën a torox, bis bu mu gën a am lu ko metti baraw bisu Arafa, ndax li ci malaaka yi di wàcc ak yërmande Yàlla subhanahu wa taala di wàcc ci ay jaamam. Waaye 10 fan yooya nee na la sa nekk ci lañ sa taxawe ci ay jaamu Yàlla yu bari ci jëfi aj yi ak umra, nga xam ne ñu bari ci jaamu Yàlla yi subhanahu wa taala dañuy dajaloo ci bërëb yu tedd yooya di ko fa jaamu. Moo tax fan yooya nekk ay fan yu ami ngëneel. Mu ne wa hadihi ashyaa mu'azzama mustaxaqa li an yuqsima Allahu biha. Kon yii ay mbir la yoo xam ne yu màgg la, yu yeeyoo Yàlla subhanahu wa taala waat si. Kon buñ ne wa layaalin ashr, ne Yàlla subhanahu wa taala dafa waat ci 10 guddi yi, moo xam 10 guddi yi mujj ci weeru koor la, wala 10 fan yi jiitu ci weeru tabaski la. Ñaari wax yooyu ñoo ci am ci boroom xam-xam yi. Am ñu jiital ne weeru koor la, ko ci mel ni al-allaamatu Ibnu Uthaymin rahimahullahu taala dafa tànn ne li gën a weer mooy ne weeru koor, guddi weeru koor la, ndax fii la Yàlla wax. Am ci yeneen boroom xam te mooy aljumhur, ñu ëpp ci boroom xam-xam yi ne wa layaalin ashr liñ ci jublu mooy fan yi nga xam ne yii ñoo di guddeem, muy 10 fani tabaski, ndax fan wu nekk ci bis bu nekk ci lislaam guddee koy jiitu, guddi mooy jiitu bëccëg ci lislaam. Yàlla waat ci ay guddeem nag, bëccëg yooya muy bëccëg yi 10 fani tabaski, Yàlla waat ci guddi yooya. Lu mu ci mënti nekk, Yàlla subhanahu wa taala dafa waat ci mbir yi ndax màgg gi mu màgg. Borom bi tabaraka wa taala teg ci wa shaf'i wal watr, mooy ñetteeli waat ci boppu saar wi. Waxoon nañ la Yàlla subhanahu wa taala dafa waat ci tàmbali saar wi ci juróomi waat. Mu teg ci wa shaf'i wal watr. Ash-shaf'u ci làmmiñu arab mooy lépp loo xam ne paire la, lépp loo xam ne ñaar la, Seex la. Al watr, bu la neexee nga ne al witr, ñaar yëpp njàngin la, kadalika ci alquran, kadalika ñaar yëpp wér ci wàllu luga. Al watr bi fatxil waaw wala al witr mooy loo xam ne lu impair la, loo xam ne dafa tóol, benn la. Kadalika boroom xam-xam am nañ ci ay pirin. Yàlla subhanahu wa taala dafa waat ci loo xam ne lu pair la ak lu impair. Ñu ne lim ci jublu ci ñenn ñi ne lim ci jublu ci ashafa mooy mboolem mbindeef yi. Mboolem mbindeef yi Yàlla leen a bind ñu nekk ay pair, góor ak jigéen, guddi ak bëccëg, lu baax ak lu bon, ak njub ak réer ak noona. Yàlla subhanahu wa taala lu mu bind rek ci mbindeef yi pair la ci bind. Xalaqa zawjayni dhakara wal untha. Ñu ne Yàlla subhanahu wa taala dafa waat ci loola. Alwatr nag mu ne boppam la ci jublu, moom Yàlla subhanahu wa taala mooy ki nga xam ne nag moom kenn la, kenn la. Comme mu ñëwee ci xadis bu wér ci al-Buxaari, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: Inna Allaha watrun yuhibbul watr. Ndax nga ne witrun yuhibbul witr. Yàlla subhanahu wa taala day kenn la, te dafa bëgg ñu koy kennal. Lépp loo xam ne ay jaamu Yàlla ñu koy defal moom kese, bañ ko see bokkaale kenn. Moom Yàlla subhanahu wa taala mooy alwatr. Kon loola pirin la ci boroom xam-xam yi, almufassiruun yi, firi ne Yàlla subhanahu wa taala bi mu waate ci alshafa ak alwatr, loolu la jublu, walshaf'i walwatr. Mu teg ci wal layli ida yasr. Yàlla subhanahu wa taala waat ci guddi gi, ci guddi gi, ida yasr, bu jàllee, bu demee, comme ni ko waxe woon sànq, guddeeg bëccëg ak ni ko Yàlla subhanahu wa taala bindee, ñu nekk ci bëccëg ba mu yàgg guddi gi daal di ñëw, di dem, di dem, ba moom it mu daal di dem. Loolu mooy yasr, yasri min sara. Bu demee bëccëg daal di ñëw. Kadalika loola aaya ak kéemaan gu màgga màgga màgg la Yàlla subhanahu wa taala def ci guddeeg bëccëg, comme ni ko saxale ci ay laaya yu bari. Kadalika romboon nañ, waatoon nañ ci al-layl, wal layli ida yaghsha, romboon nañ saaro suratul layl. Fiit kadalika borom bi tabaraka wa taala waat ci guddi gi ak ni muy demee. Mu ne hal fi dalika qasamun li di xijr. Al-allaamatu Sa'di rahimahullahu taala mu ne wal layli ida yasr, ay waqta sarayaanihi wa irxaa'ihi dalaamahu ala al-ibaad, fa yaskunuuna wa yastariixuuna wa yatma'innuuna rahmatan minhu taala wa xikma. Mu ne Yàlla subhanahu wa taala dafa waat ci guddi gi ak na muy ñëwee, ak na muy demee, ak na muy muuree bëccëg bi ci ak lëndëm, muur jaam yi ñu mën see am ak dal ak noflaay. Comme niñ ko waxee sànq, bëccëg bi ñu nekk ci ay kurti kurti ak luy yéwénal seen dund ñoom jaam yi, waaye guddi gi bu ñëwee ñu mën see am ak dal ak noflaay. Yàlla subhanahu wa taala defal leen ko mu di ak yërmaande ci ñoom, te amul keneen ku leen ko mën a defal ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Maanaam buñ nekkoon ci bëccëg gi rek, guddi gi tëw a ñëw, bëccëg rek, guddi gi, maanaam jant bi bañ a so, ñu nekk rek ci bëccëg bu sarmadan, bu continuer, comme ni ko Yàlla subhanahu wa taala waxee ci Alquran: qul araaytum in jacala allahu alaykum allayla sarmadan ila yawmi alqiyamati man ilahun gayru Allahi yatikum bi diya. Kadalika ci beneen ba, man ila, bu fekkoon bëccëg bi la ko def, in jacala allahu alaykum annahaara sarmadan ila yawmi alqiyamati man ilahun gayru allah yatikum bi leylin taskunuuna fii. Waaw, bu ngeen nekkoon ci bëccëg rek mu continuer, guddi gi du ñëw, ku bëgg a nelaw, ku bëgg a noppalu, maanaam amoo foo ko defee. Sutura gi Yàlla subhanahu wa taala def ci guddi. Mu ne an moo kan ba yowmal qiyaama nag, kan moo leen koy indil ku dul Yàlla subhanahu wa taala? Kadalika bu ñu tëddoon guddi rek, jant bi so tëw a fenk, nit ñi di xaar fajar rek mu tëw a ñëw. Ñu nekk ci guddi gu continuer, ñi war a liggéey toog di xaar, ñi war a jóg, ku nekk di xaar. Mu ne ba yowmal qiyaama kan moo leen di indil bëccëg ku dul Yàlla subhanahu wa taala? Kon loola ay kéemaanam yu màgga màgga la moom borom bi tabaraka wa taala. Kon bu fekkee daf see waat ngir loola màgg gi mu waat màgg, moo tax Yàlla subhanahu wa taala di si waat. Gannaaw gi nag mu ne hal fi dalika ay almadkur, ndax lii Yàlla subhanahu wa taala di waat lii nii, qasamun li di xijr ay li di aqlin, ndax lii jar na sax di waat, ndax lii jar na di waat ci koo xam ne Yàlla subhanahu wa jox na la am xel? Nee na li di xijr, xijr ay al aql, yusamma al xijr annahu yaxjuru saaxibahu, kama annahu yusamma aqlan li annahu yaqiluhu an fi'l ma la yanbaghi, kadhalika yaxjuruhu an fi'li ma la yanbaghi. Mooy xel, alxijr, li di aql, xijr mooy boroom xel. Ndax Lii jar na sax di waat ci ki nga xam ne ni Yàlla subhanahu wa taala jox na la am xel, am ngam xel. Mu ne naam, baadu dalika yakfi liman kaana lahu qalb aw alqa sam'a wa huwa shahid. Lenn lii rek doy na. Yàlla subhanahu wa taala li muy bëgg a wax di waat juróomi waat yi, mu ne bu yemoon ci benn rek sax doy na, waaye ngir kan? Ngir koo xam ne Yàlla subhanahu wa taala jox na ko am xel ak xol buy xelu di déglu liñ koy wax, di teewlu, comme ni ko borom bi tabaraka wa taala waxee ci suratu Qaaf, ne ñooña la wax ji di jëriñ, muy Alquran. Inna fi dalika la dhikra liman kaana lahu qalbun aw alqa sam'a wa huwa shahid. Yàlla ne li muy wax ci Alquran, ki muy jëriñ mooy ki dajale ñetti chart yi, comme ni ko al-allaamatu Ibnu al-Qayyim rahimahullahu taala di waxe. Ki dajale ñetti yi moo mën a jëriñu ci Alquran. Bi ci jëkk mooy xol buy xelu, xol te maxallu al aql, comme ni ko borom di waxee, xelu, xel ci xol lay jóge. Yàlla bu ne xanaa moom defalu leen ay xol yoo xam ne da ngeen ciy xelu, qulubun yaqiluuna biha. Mu ne faw nga am xol boo xam ne dafay xelu. Moo tax li gën a wér ci waxi boroom xam-xam yi ne xel ci xol lay nekk, donte ne am na relation ak cerveau, waaye du comme ñenn ñu ko waxee ne xel fii lay nekk. Boobu nit bi wax yow ne xanaa yow amoo xel, joxoñ bopp bi. Waaye boroom xam-xam yi dañuy wax ne xel ci xol lay nekk, waaye am na relation nag ak cerveau bi, la shak. Waaye Yàlla subhanahu wa taala daf ñoo xamal ci Alquran ne xol mooy xelu, qulubun yaqiluuna biha. Kon faw mu am xol boo xam ne daf say xelu. Liman kaana lahu qalb aw alqa samaa, aw foofa nee na li muy firi mooy wa alqa samaa. Ñaareel charte bi mooy liñ koy wax mu koy déglu, faw muy déglu, maanaam mu bàyyi xel ci liñ koy wax di ko déglu, ndax nit mën naa toog nii jàkkaarloog yow di la xool, fekk liñ koy wax moom dégluwu ko, mi ngi feneen, ci xelam ma mi ngi feneen, xaadirun gaib. Ñetteelu charte bi wa huwa shahid, mu nekk ku teew di teewlu li nga koy wax, ndax nit ki mën naa di la déglu mais daf laa dégg nii rek mais dégluwu la, daf lay dégg mais dégluwu la, teewluwul li ngay wax. Kon ñetti charte yooya neen nit ki bu ko dajalee ci lay jëriñu li ko Yàlla subhanahu wa taala wax ci Alquran. Gannaaw gi borom bi tabaraka wa taala bi mu waatee ci mbir yi, salaam salaam, mu ne alam tara kayfa faala rabbuka bi aad. Alam tara, xanaa moom dafa xamut moom doomu aadama bi, wala dafa yëgut sa boroom tabaraka wa taala, yow yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ak yow mi déglu, nan la jëflanteeg waa Aad? Sa boroom nan la jëflanteeg waa Aad? Alam tara kayfa faala rabbuka bi Aad. Aad aw nit lañ ñoo xam ne ñoom la Yàlla subhanahu wa taala yónni woon ci ñoom Huud, yenente Yàlla Huud. Ci arab yi lañ bokkoon, ci arab yi ñoom ñoo jiitu woon waa Thamud. Dina ñëw ci Thamud. Aad ñoom ñoo jiitu, ñoom ak waa Thamud yëpp Yàlla subhanahu wa taala da leen a mbugal, jëlee leen fi, maanaam an bakrati abihim, ba kenn desul ci ñoom. Moo tax ñu leen di tuddee al arabul baida, muy arab yi nga xam ne ñoo fi jiitu woon, nekkoon fi, Yàlla jëlee leen fi ñoom ñëpp ba kenn desul ci ak mbugal, waliyaadu billah. Aad ñi mu ne nan la Yàlla subhanahu wa taala defoon ak ñoom. Ñoom waa Aad nee na ñooy Iram, Irama daat al imaad. Iram nee nañ mooy seen qabila bi, maanaam giir gi ñu bokkoon, giir gi ñu bokkoon. Maanaam Aad ñenn ñi nee nañ sëtu Iram la, wala Iramay baayam. Ci gàttal ñu ne turu giir ga la, moom la ñuy wax Irama.
Ñoom ñi nga xam ne dhaatil imaad, dhaatil imaad, borom xam am nañ ci tamit ay pirin. Bokk na sa ci pirin yooya mooy kër ya ñu daan tabax ak tabax yu kawe yañ daan tabax. Ñeneen ñi ne xayma yañ daan, Yàlla subhanahu wa taala joxoon leen doole, ñoom waa Aad, ak kattan, ba dañu daan tabax ay tabax yu kawe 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 kawe, ñoom waa Aad di ci dëkk. Ñu ne loolu la borom bi tabaraka wa taala jublu ci ne Irama daatil imaad. Ba am ci mufassiruun yi bi mu waxee ci ñoom waa Aad ak Iram ak seen mbind mi leen Yàlla subhanahu wa taala bindoon ak ni mu leen joxe woon kattan ak taxawaay, mu ne kenn ci ñoom daan na mesurer 12 diraan, kenn ci ñoom muy 12 xasab, maanaam mën nga ne 7 mètres, ndax xasab mooy genn wàllu mètre. Bu dee 12 la, mën nga ne 7 mètres. Kenn ci ñoom noonu la daan njoole. Ñu ñooy xeet yi fi jiitu woon. Yàlla subhanahu wa taala joxol leen kattan ba ñu yëg seen bopp, ba daan wax naan man ashaddu minna quwwa. Ñoom ñoo ko daan wax, ana kan moo ñu ëpp kàttan ñun? Yàlla joxol leen kadalika ànd ak kàttan gi ay xéewal yu bare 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 bare, ñu yëg seen bopp comme ni mu ñëwee insha allahu taala, daal di fetteerlu, daal di bew, weddi ñi Yàlla subhanahu wa taala daan yónni ci ñoom, nekkoon ci ay bokkaale. Yàlla yónni ci ñoom Huud, comme ni ñu ko waxee léegi, ñu weddi ko. Kon Irama zaati al imaad, mu ne allati lam yuxlaq mithluha fi lbilad, ñoo ñi nga xam ne amuñu woon moroom ci ni leen Yàlla subhanahu wa taala bindee woon ci jamono, ci seen réew yooya nañu meloon, ñoom rek ko meloon noonu. Lam yuxlaq mithluha fi lbilad, ci kàttan gi leen Yàlla subhanahu wa taala joxoon ak man-man. Ñoom ñooy Aad. Mu ne wa Thamud alladina jaabu saxra bilwaad, ak Thamud kadalik. Thamud ñoom ñoo ñëw bi gannaaw bi Yàlla subhanahu wa taala alagee waa Aad, waa Thamud ñoom ñoo ñëw kadalika. Yàlla yónni si ñoom yenente Yàlla Saalix. Fiit mu ne ñoom ñi nga xam ne dañ daan yett montagne yi, jaabu saxra, nga daan dagg di yett ay montagne di si dëkk. Kadalika ci seen kàttan gi ñu amoon ak doole gi leen Yàlla subhanahu wa taala joxoon, ba li ñu daan def ci montagne yi ñoom rek ñoo ko daan def, amul benn xeet bu ko daan def. Dëkk ci ay montagne, fekk montagne bu rëy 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 rëy, ñu yett ko ba nga xam ne def ci biir ay dëkkuwaay yu yéeme yéeme yéeme. Te sunu jamono yi lañuy gis dëkk yi nga xam ne sax dafa am ay montagne, nit ñi buñ soxlaa dëkk ci montagne yi wala dëkk fa am dafa am montagne, ay machine lañuy utiliser yu sophistiqué wala yu kii pour mën koo dagg wala mën koo. Te ñoom amuñu woon yooya, waaye ci seen kàttan ak seeni loxo, seen doole lañ daan yettee montagne yi, ci yett yoo xam ne ba léegi, ndax seen kër yaa nga fa ba léegi, muy diyaar Thamud, Madain Saleh, bu jógee Madina jëm bori Tabuk, mel ni koy jëm Sham, da nga leen di romb ci al-Ula. Ba léegi dafa yéem ñi nga xam ne seen xam-xam dafa màcc affaire xeer ak affaire yi des ci àddina fi ne. Ñooña nan lañ daan yettee montagne yi? Yàlla subhanahu wa taala moo leen joxoon kàttan boobu ak doole ak i xéewal kadalika. Waaye ñoom waa Thamud it, borom bi tabaraka wa taala ne alladina jaabu, ñoom ñi nga xam ne ñoo daan yett as-saxra, muy montagne, bil waad, foofu ñu dëkkoon, ñoom mooy waadi qura, xur woowa ñu nekkoon. Muy ñaareeli xeet. Beneen xeet bi mu ne wa Firawna dil awtaad, xanaa kadalika ñoom gisuñu, xamuñu sa boroom tabaraka wa taala ni mu jëflanteeg kii di Firawna, moom mi nga xam ne zil awtaad moo doon boroom armée yi nga xam ne mu téye woon nguuram, yoroon ay armée yu am doole. Lañ firi al awtaad benn ci pirin yi. Am ñu ñeneen ci borom ñu ko firee ne mooy watat yi mu daan, ndax watat mooy buum yi nga xam ne wala ci booy defar xayma, weñ gi ngay samp Di ci takk buum yi, nga samp ko ba mu dëgër ci suuf si, di ci takk buum. Loolu mooy watad. Pluriel bi mooy awtaad. Am nañu ko firee ne moom da daan mbugalee nit ñi kadalika wa awtaad yooyu, ay mbugal yu méttee méttee métti la daan mbugal ñi ko daan moy, ba jabaram sax mucc si ak ki daan peñe jabaram ci bañ gëmee Yàlla. Mbugal yu métti la leen mbugal moom Firawna, ndax dafa yëgoon boppam, dem ba sax liir yi sax mucc ñu ci mbugalam. Liir bu judd mu rey la, mu faat. Liir bu judd tey góor, bu dee jigéen la dalay bàyyi, bu dee góor mu ne nañ ko rey. Boroom xam am nañ ci ñaari wax kadalika ne lan moo tax mu daan rey góor ñi. Am ñu ne bu xaabaam yi ñoo ko ne woon ci waa bani Israil am na ko war a judd koo xam ne mooy daaneel sa nguur gi, mu ne du fi juddoo, góor bu judd mu rey ko. Am ñeneen ci borom xam ñu ne li taxoon mu daan def loola kadalika mooy ngir gën leen a néewal kàttan, maanaam société boo xam ne ay jigéen rek a fa nekk, góor yi da leen di rey, kan moo fay nekk, kan mooy jàmmaarloog moom, wala kan mooy opposé wu ci nguuram? Kon ay jigéen rek a fay nekk. Firawna mooma mu ne xanaa xamuñu nan fi Yàlla subhanahu wa taala jaar ak moom, la mu doon bàkkoo ak mbewte ga mu nekke woon yépp, kàttan ak doole gi mu doon wane ci armée boobu ak lépp, ba naan naka ngeen di sax gëmee Musaa mi di ko topp te man maay seen borom bu kawe bi, ana rabbukumul aala. Xool leen dex yi ni muy dawee sama suuf, pale yeeg lépp. Waaye fan la mu jeg Yàlla? Dex yooyu mu doon wax noonu, dex Yàlla subhanahu wa taala ci ndox la ko dugal ci géej, labal ko. Ko maanaam boole kook lenn ci mbindeefi Yàlla yi. Kadalik ñoom liñ leen waxoon sànq ci Aad, Yàlla subhanahu wa taala kàttan gi mu leen joxoon, lan la leen bëggalee? Ngelaw, riixin sarsarin, ngelaw gu sedd guy gu tar, ñu mel ni maanaam ajaaz naxlin xaawiya. Loolu lépp Yàlla subhanahu wa taala di leen wan kàttanam ak lum la jox ci kàttan ak xéewal boo ko weddee. Kon mu ne ñii ñëpp alladina taxaw fil bilaad, ñii ñëpp dañoo bewoon fetterlu ci réew mi, maanaam Yàlla subhanahu wa taala bind leen, indi leen ci kaw suuf, ñu war koo jaamu moom kese. Bu Yàlla yónnee ndaw ñu war koo gëm topp ko, waaye dañ daan bew, feeñal ak mbewte ak fetterlu ci ndigal Yàlla yi subhanahu wa taala ak yenenteem. Fa aktharu fiha alfasad, ñu daal di bari ci kaw suuf li nga xam ne mooy ak yàqute. Te alfasad, comme ni ko boroom xam di waxee ci kaw suuf, mooy Yàlla, lépp loo xam ne mooy Yàlla la ñu koy tuddee fasad. Wala tufsidu fi l ardi ba'da islaahiha, bu leen yàq ci kaw suuf gannaaw bi ko borom bi tabaraka wa taala defare ba mu jekk. Ñu war ko fee jaamu moom kese, bañ koo bokkaaleeg dara, war koo topp. Topp gi ñuy topp Yàlla subhanahu wa taala ci kaw suuf ak di ko jaamu mooy defar suuf. Waaye suuf li koy yàq, li yàq suuf mooy di mooy Yàlla subhanahu wa taala ci kaw suuf ak di ko bokkaale. Zahara alfasadu fi lbarri walbaxri bima kasabat aydi nnaas, ba Yàlla subhanahu wa taala wax ne ak yàqute feeñ na ci jéeri ji ak ci géej gi, ci loo xam ne nit ñee ko faggul seen bopp, ñoom ñoo ko def. Yàlla subhanahu dafa defar suuf si ba mu jekk, indi fi doomu aadama yi ngir ñu imaar kaw suuf, naatal ko, defar ko, waaye ñoom dañ koy yàq ci ay mooy Yàlla subhanahu wa taala. Kon fa aktharu fiha alfasad, ñu baril fa li nga xam ne mooy ay yàq ak yàqute. Fan la Yàlla subhanahu wa taala mujjeeg ñoom? Lii mooy tontu la jiitu woon ci ba mu waxee ne alam tara kayfa faala rabbuka, ndax xam nga nan la sa boroom def ak ñoom? Lii koy tontu, fa sabba alayhim rabbuka sawta adab, sa boroom dal di sotti seen kaw fi Maanaam mbugal ma na mu tare woon ba borom dañuy wax ne moo tax borom bi tabaraka wa taala waxee ko ni sobba, dafa ndax loo xam ne daf lay jógee kaw di sotteeku sa kaw ak doole ja muy am, mooy fa sobba alayhim rabbuka sawta adab, yarub mbugalam. Yàlla sotti seen kaw yar bi nga xam ne mooy yarub mbugalam. Ku nekk ci ñoom nag ak nam la mbugale. Ñoom Firawna wax nañ la nim leen labalee ci géej gi. Bu dee ñoom Aad mi ngeen wax so waxoon sax ngelaw gam leen mbugalee, ñoom Thamud yuuxu ba ñu wow koŋ, ak xeet yi nga xam ne yépp Yàlla subhanahu wa taala mbugal na leen, jaar na ak ñoom fa mu jaar ak ñoom ci ay mbugal. Ba Alxasan daan na wax ne ba borom bi tabaraka bu jàngan laaya ji fa sabba alayhim rabbuka sawta adab, ne sawtun min aswaati. Loola benn yar rek la ci yaram yi moom Yàlla subhanahu wa taala, yar yi mu yor di ko mbugalee jaam yi, booba benn la ci ñee na mu jaar ak ñoom ba mbugal leen, benn la ci ay mbugalam moom Yàlla subhanahu wa taala. Kon nañu xool ci ñooña di fàttaliku, mu nekk ci ñun ibra, maanaam ñu tuddee ibra di ak fàttali, ndax loolu tax borom bi tabaraka wa taala dañu ko nettali. Mu ne moo tax mu teg ci laaya ji inna rabbaka la bil mirsaad, te sa boroom saa su ne moom dafay taxaw di xaar, du la yàkkamti. Loolu mooy mirsaad. Kadalika Ibn Abbas daan na ko firee ne yaani bi xaytu yara wa yasma wa yubsir, sa boroom mi ngi taxaw di la gis, di la dégg, di xam li ngay nekkee, di la xaar. Loolu mooy almirsaad. Te nii Yàlla subhanahu wa taala def ak ñoom, képp nga xam ne ni ñëw na ci gannaaw xeet yi ñàkk gëm Yàlla subhanahu wa taala ak di ko bokkaale ak di ko moy ci ay ndigalam, di fetterlu ci ay ndigalam, di ñeme ay tereem moom Yàlla subhanahu wa taala, doonte ne xeetu yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan na boroomam Yàlla bañ leen a mbugal nam daan mbugalee xeet yi fi jiitu woon. Wa inni sa'altu rabbi an la yuhlika ummati bi sanatin amma bi amma, nam daan mbugalee xeet yi fi jiitu woon, ne jële leen fi ñoom ñëpp benn yoon ci benn mbugal, ba Yàlla may ko loola ne moom borom bi tabaraka wa taala du mbugal xeetu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam nam leen daan mbugale xeet yi fi jiitu woon, effacé ñëpp jële leen fi ci mbugal yam daan def, comme niñ ko xamee ci Alquran. Waaye nag mu ne ko dafay def li nga xam ne mooy ba'suhum baynahum, ci seen diggante la mbir yi di amee, ci seen diggante. Moo tax borom di wax ne mooy Yàlla yi ko yi am kon ci biir nit ñi, ci xeetu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ak féeteerlu ci ndigalu Yàlla subhanahu wa taala ak di ko bokkaale ci kaw suuf, Yàlla subhanahu wa taala da ci mbugale ay nattu, ay bakkan yuy tuuru, ay xare yuy am, ay balaa yu Yàlla subhanahu wa taala di wàcce. Loolu lépp ay mbugal la moom borom bi tabaraka wa taala. Te mbugal ma mu denc àllaaxira ashaddu wa abqa, moo gën a tar fuuf, te mooy li nga xam dafay des, du jeex, comme ni nga ko waxee. Kon yërmande googu mu yërëm xeetu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ba du leen mbugal jëlee leen fi dam daan def ak gaay fi jiitu woon, war naa def ci ñun maanaam ak yëg-yëg gu Yàlla, gu yërmande Yàlla subhanahu wa taala, yërmande gi mu am ci ñun ba du ñu gaawe nam daan def ak nit ñu njëkk ña, bal ubbil leen buntug tuub, comme ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee, ba keroog saa di taxaw, feek jant bi fenkewul fa mu daan soowee, loo def boo ko tuubee Yàlla subhanahu wa taala nangul la ko. Te saa soo tuubee Yàlla effacé mboolem li jiitu woon. Kon loolu defal na ko xeetu Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag ñàkk am yëg-yëg booba, jaami di féttalu ci ndigal Yàlla yi subhanahu wa taala ak di ko bokkaale ak di nekk ci ay moyam saa su ne, mooy waral yi xew di xew, yi xew ci ay nattu ak i balaa ak i fitna, ci ay bakkan yu faatu yu bare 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 bari, ay alal di yàqu ci ay yoo xam ne Yàlla subhanahu da koy dogal. Bu ko Yàlla di dogal, bu ñu wax ne comme ni ko yéefar yi di waxee, wala jullit ñi nga xam ne dañoo am jeexit ci waxi yéefar yu mel noona, naan ay kawaarith tabiiya la, maanaam ay phénomène la naturel la, xam par exemple ay tremblement de terre bu amee fii, wala géej gi fàq dugg ci askan wi, waliyaadu billah, wala ay inondation, wala yu mel noona nga xam ne dafay ravager, yóbbu ay bakkan yu bare ak yàq ay alal yu bare bare bari, ñu yam rek ci naan ay phénomène la naturel la yu kenn xamul. Loola amul lenn luy am fii lu dul ci ndigalu Yàlla subhanahu wa taala lay amee. Te la tax muy am, Yàlla subhanahu wa taala wax nañu ko, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañu ko. Waxoon na ci axir zaman takthuru az-zalazil, yu mel noonu dafay bari. Lan moo tax muy bari? Ndax ku nekk gis na ko mujjum jamono, ni nit ñi di sore seen diine, ni ñuy sore seen borom tabaraka wa taala, ni bokkaale di fësee ci kaw suuf, ay bakkaar fës ci kaw suuf, ñuy jàmmarloo ak borom bi tabaraka wa taala si di ko may guddi ak bëccëg. Kon yooye buy am, nañ ko delloo ci sunu bopp, war a tuub dellu ci Yàlla subhanahu wa taala. Borom bi tabaraka wa taala wax ne: inna rabbaka la bil mirsad, sa boroom kuy taxaw la di xam, di dégg, di gis, di la xaar. Kon nettali gi mu ñu nettali lii, jiital ci ay waat, xanaa xamoo sa borom tabaraka wa taala, xanaa gisoo fii mu jaar ak ñii? Loola fàttali la war a nekk ci ñun. Yàlla nañu Yàlla subhanahu wa taala may dégg ak topp. Yàlla nañu Yàlla subhanahu wa taala wërsëgal dellu ci moom ak sax ci diinam ba keroog ñu koy wuy ji, musal ñu ci sunu ayu bakkan ak sunu ñaawteefi jëf. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.